Ayca mbokk internet yi, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, amati mbégte ñëwaat ak yéen ci seen émission bu am solo bi di actualité fait divers ak tës xalaas maa waaru. Waaye tey sax duma wax amati mbégte, dama naan tey amati tiis, ndax nag tës bi ma indi dafa metti torop. Franchement nag, Sénégal nekkete am na ay psychopathe. Lii mi ngi xewee ca ngin gi neew. Waa ji mi ngi wuyoo ci turu Cheikh Ndiaye. Cheikh Ndiaye nag chauffeuru Jakarta la. Moom dafa amoon benn client boo xamante ne daf ko woo ne ko pour mu yóbbu ko ci benn village bu ñuy wax Ngulum. Ngulum, nu ma ko liiree nag comprendre leen, parce que mënuma turu village bi. Village bi nag, digganteem ak ngin gi neew mi ngi nekk à 7 kilomètres. Léegi client bi woo ko vers 20 heures. Bi mu ko woowee vers 20 heures ne ko dama bëgg nga jëlee ma ngin gi neew nga yóbbu ma Ngulum. Moom Cheikh Ndiaye mu daal di dem jël client bi, yéegal ko ci motoom, yóbbu ko Ngulum. Léegi bi mu ko yóbbee ba wàcce client bi bay wàññeeku, ndekete mbokku internet yi, am na ay samba boy yoo xamante ne affaire bi du hasard. Ñoom ci boppam, est-ce que sax complot wuñu ak client bi? Ndax ñoom ci seen wàllu bopp, nan la ñu xamee ne Cheikh Ndiaye day yóbbu client bi Ngulum ba retour bi ñu taxaw di ko xaar? Biñ ko xaaree ba nga xamante ne Cheikh Ndiaye wàññeeku na, ñoom ñooñu daal di def mbir mi, ñu daal di attaqué Cheikh Ndiaye ci yoon bi. Biñ ko attaqué, ñu daal di xeex ak moom. Bi ñu xeexee ak moom, daal di koy mën, parce que ñoom nag ñett lañu, te Olof Ndiaye nee na ña nuñ koy waxee, ñaar ñaara mën kenn te ñett du bëre. Ñu daal di koy sot. Biñ ko sot sotoo, mbokku internet yi, Cheikh Ndiaye daal di fay jaaree ñàkk bakkanam. Bi nga xamee ne Cheikh Ndiaye ñàkk na bakkanam, mbokku internet yi, ñoom daal xalaatuñu lenn. Ñoom ñett ñooñu nga xam ne ñoo ko sot sotoo ci yoonu Ngulum bi, bi muy wàññeeku ngin gi neew di ñibbi, ñu ne comme donc village bu ñuy wax Paaleen mi ngi à côté te soriwul te am na ay cimetière, nañu jël kii di Cheikh Ndiaye, ñu dem ñu denc ko fa. Xawma nag mbokku internet yi nan la ñu def ba am perkal ci guddi gi, waaye arrêté nañu benn borom sareet, yéegal ci Cheikh Ndiaye, yóbbu ko ba armeeru Paaleen. Biñ ko yóbbee ba armeeru Paaleen, ñu daal di koy laxas ak morso perkal bi nga xamante ne lijjanti nañ ko ba am ko. Xam nga genre village yooyu en général dafay daal di wéet. Ñu jël Cheikh Ndiaye daal di ko fay suul ca armeer ya, daal di ñibbi. Bi ñu ñibbee, mbokku internet yi, ñu xëy la lendemain, ginnaaw ba ñu defee mbir mi, daal di jël téléphone Cheikh Ndiaye bi nga xam ne ginnaaw bañ ko rayee, ñu jël jaay téléphone bi benn commerçant. Biñ ko jaayee benn commerçant, ñu delluwaat jël li nga xam ne moo di moto Jakarta bi, ñu jaay ko benn mécanicien boo xamante ne mécanicien wu Jakarta la. Mbokku internet yi, Cheikh Ndiaye nag biñ ko suulee ca armeeru Paaleen, ay mbokkam toog le lendemain gisuñu ko, gisuñu ko. Ñu daal di nag dem fi nga xam ne moo di gendarmerie bu Kaolack, daal di def li nga xamante ne moo di daal di déclaration. Bi ñu defee déclaration bi, ñu ne ah, Cheikh kat démb ci guddi daal la gontu woon liggéey ci moto, mais ba tey gisaatuñ ko. Ci la gendarmerie bu Kaolack daal di ubbee enquête. Ci noonu la ñu jëlee numéro Cheikh Ndiaye, daal di koy localiser. Biñ ko localiser, mbokku internet yi, ñu daal di gis signalu téléphone bi ci, xam nga téléphone bi da lay signaler koñ ba mu ne. Ca la ñu defee descente foofu, ànd ak police, topp trasu téléphone bi ba egsi ci commerçant bi nga xamante ne moo yor lii di téléphone bi. Bi ñu egsee, ñu daal di koy interroger ne ko yow ki nga yor téléphone am dafa disparaître, gisuñu ko boobu ba léegi, te téléphone bi signalu numéro am dañ ko topp ba fii la ñu daal di egsi. Moom moomu nag di commerçant bi mu daal leen di xamal ne man téléphone bi dañ ma ko fee jaay barki démb bu yàggul. Bi mu leen waxee loolu, ñu ne ko dañ la ko jaay, mu ne waa. Ñu ne ko ndax borom téléphone bi moo la jaay téléphone bi? Mu ne leen ah, xawma ki moom téléphone bi, waaye ki ma jaay téléphone bi mi ngi wuyoo ci turu Seeley. Bi mu ne ki mu jaay, ki ko jaay téléphone bi Seeley lay wuyoo, ñu ne ko est-ce que xam nga Seeley fan la dëkk? Mu ne leen bien sûr xam naa fan la Seeley dëkk. Noonu nag la ñu daal di def immédiatement, daal di dem fi nga xamante ne moo di suspect boobu di Seeley nga xam ne moo ko jaay téléphone nit koo xamante ne dafa daal di disparaître. Bi ñu egsee ca Seeley, daal di koy laaj. Moom Seeley bëggoon na di wax ay waxi nakk sa xandak, maanaam nee na day nax ñi nga xamante ne ñoo di enquêteurs yi. Waaye nag Yàlla da koo nattu, ndax nag nit ku disparaître nga yor téléphone am jaay ko, jaay yi am ay preuve.
Bi jaay bi amee ay preuve, day tax loow li nga bëgg a naxee enquêteurs yi, loolu yëpp du mën a nekk. Ci la Seeley nag làmbee làmb ba xam ne daal waxami yenuwul maanaa, te enquêteurs yi am nañu ay preuve yu leer que ne téléphone bi moo ko jaay commerçant boobu noonu. Seeley nag doog a commencé daal di nangu. Moom Seeley bi mu nangoo, daal di xamal enquêteurs yi aussi am na ku mu àndaloon jour bi ñuy jël téléphone bi ci Cheikh Ndiaye. Mu daal di cité ku ñuy wax El Dabo ak keneen ku ñuy wax M Diop. Léegi bi mu leen cité ba pare, ñu daal ne ko: léegi yéen ñett da ngeen a agressé nit ki, nangu téléphone am. Après na ana nit ki? Boobu ba léegi seen waa kër gisuñu ko. Ci la ñu nag daal di avouer ñoom ñett ñëpp ne dañoo agressé Cheikh Ndiaye mortellement. Agression bi mi ngi am ci yoonu Ngulum bi, ginnaaw bi nga xamee ne Cheikh Ndiaye yóbbu na ki nga xam ne moo di client am bay wàññeeku. Ci lañ ko daal di xaaree ci yoon bi mu muy wàññeeku, ci lañ ko agressé. Biñ ko agressé, ñoom ñett ñu daal di avouer que ne kii lañ ko dóor gourdin. Xam ngeen gourdin dafa rëy, moom lañ ko dóor. Biñ ko dóoree, tellement que dóor yi dafa dal moom Cheikh Ndiaye, ci saasi rek dafa daal di am li nga xamante ne moo di ay saignement, saignement yoo xam ne sax dafa daal di génn. Yooyu la ñuy wax saignement yi nga xam ne ci sa biir yaram lay saigner, mais day dem sax ba commencé di génn ci say bakkan ak ci say nopp. Nee nañu nag bi Cheikh Ndiaye commencé di saigner saignement yooyu, ci la nag daal di jeexalee tàkk, daal di wuy ji boroomam ci seen kanam, moment boobu nga xam ne dóor nañ ko gourdin bi. Léegi nag ñoom ñett ñu ne, le trio criminel ne ginnaaw bañ ko dóoree gourdin ba Cheikh Ndiaye sedd ci seeni loxo, ci la ñu tiitee nag, xamatuñu nu ñuy def. Ñu daal di woo troisième suspect bi di El Dabo, moo yoroon sareet. Ñu ne El Dabo na dem jëli sareet, ñu yóbbu ko ci armeeru Paaleen yi, ndax armeer yi soriwul. Ci lañu nag jëlee Cheikh Ndiaye, yéegal ko ci sareetu El Dabo, daal di koy yóbbu ba armeeri Paaleen. Armeeri Paaleen mi ngi nekkee ci côté nord bu Guinguinéo. Biñ ko fa yóbbee, ñu daal di jël dépouille bi, daal di ko fay kii, muuree ko seen perkal boobu ñu jot a lijjanti. Xam naa moment bi ñuy jëli sareet bi, moment boobu la ñu lijjanti waale perkal, daal di ko koy laxasee. Biñ ko ko laxasee, defaluñ ko sax ndeysaan jullit bu génnee àddina ñu jullee ko, ñaanal ko. Ñoom yooyu yëpp fekku leen ci. Ñoom daal dañoo wut seen perkal laxas. Bi ñu laxasee, ñu gas seen kàmbu ca biir armeel bi ba mu xóot, ñu daal di suul. Bi ñu suulee, mbokku bi ñu waxee avoué dëgg bi noonu nag, mbokku internautes yi, ci la police, gendarmerie àndeek ñoom ca armeer ya, ne leen léegi comme avoué ngeen, dañuy dem ca armeer ya, ñu ànd ak autorité yi ñu war a àndal, ñu mu daal di mën a sulli corps bi, mën a gën a vérifier li ngeen wax ndax noonu la demee ou pas. Ci la ñu xëyee nag dem ca armeeru Paaleen ya, ànd ak ñi nga xamante ne ñooy autorisé ñu sulli néew. Bi ñu àndee, mbokku internautes yi, ñu dem ba armeelu Paaleen ya, ñu ngi àndoon ak aussi ak ndijaayu victime bi. Ñu àndeek ndijaayu victime bi ak ñoom ñi nga xam ne ñooy agresseurs yi aussi, seeni ay mbokk am na ñu ca àndoon. Noonu nag la ñu eggee, mbokku internautes yi, daal di sulli ki nga xamante ne moo di Cheikh Ndiaye. Biñ ko sulee, mbokku internautes yi, ndeysaan fekk nañu sax mu commencé décomposé wu, waaye nag sapeur pompier nekkoon na fa ak ki nga xamante ni moo di médecin chef du centre de santé de Guinguinéo mi ngi fa woon, ak ndijaayu Cheikh Ndiaye tamit, ak ndijaayu ñi nga xam ne ñoo di criminel yi ñu ngi fa woon. Ñu sulli corps bi, ndeysaan fekk nag wax dëgg fa Yàlla corps bi commencé woon na di décomposé wu, waaye malgré corps bi décomposé wu na, ki nga xamante ne moo di ndijaayu Cheikh Ndiaye réussir na identifier ko, réussir na daan ne effectivement kii Cheikh la. Bi mu ko xoolee, effectivement kii Cheikh la, ñu gis ne aussi ndeysaan gaañu gaañu yi nga xamante ne jotoon nañ ko koo def, am na ci yoo xamante ne sax dañagul carrément, mais yaram bi mi ngi commencé décomposé wu. Noonu nag ki nga xamante ne mooy yor wàllum sulli néew ak suul néew daal di ne kii mënatuñ koo yóbbuwaat ca kër ga di ko defal néewu jullit nu mu war a amee, parce que actuellement ni corps bi mënatul loolu. Moom kay nu mu gën a gaawee rek ñu dencaat ko, daal di koy ñaanal benn yoon, parce que mun bëgg nañ ko sang, bëggoon nañ ko sangi mais mënatu la ne, bëggoon nañ ko jullee mais mënatu la nekk. Dañ ko daal di ñoom ñafane ñu jullee ko, daal di koy denc, parce que xëy na nii la mbir ya war a demee. Mbokku internet di nag, ndeysaan mu nekk Mbir mu méttee métti. Ki nga xamante ne nag moo dogal loolu mooy chef de parquet bi nga xam ne moo ñëwoon ordonné mbir yi. Léegi nag mbokku internet yi, finalement ñoom ñi nga xamante ne ñoo daal di def yëf yi nekk ay nit ñu sadik, ay nit ñoo xamante ne dañoo bon ñoom ñëpp nag, ak commerçant bi nga xamante ne moom la ñu jaay téléphone bi, ndax moom receleur lañ ko tuddee, ndax déjà téléphone bi rek la mu ko jëndee du pireem. Maanaam waa ji mënoon na génn ci vic meurtre bi. Xam nga lu ko rey? Moo tax gis nga téléphone dee ko jëndee fa muy jaayee, ñu jox la garantie, wala su ko jëndee woon prix ba téléphone du jar, moom amaana rayul, moom xamul ne sax téléphone bi dañ koo sàcc. Waaye actuellement nii ñu ngi ko placé en garde à vue. Ndax lan? Receleur lañ ko tuddee, ndax déjà téléphone bi prix ba mu ko jëndee téléphone bi du ko jar, waaye moom la ko jëndee. Léegi gendarmerie nu mu koy gisee waa ji, est-ce que ñi yàgguñu di sàcc di ko indil, yàgguñu di agressé di ko indil? Moo tax moom commerçant bi firnde pour mu set ca mbir ya du yomb. Moo tax soo yoree sa xaalis, demal nga jëndi téléphone bu bees tàkk, ñu jox la facture, moo gën. Sénégalais nag bëgg na lu yomb, bëgg na deuxième mai. Ngaa ngi dégg li ma leen expliquer nii. Gis ngeen cas bu mel nii, am na ku mu mosoon a dal. Dafa dem ca, xam nga marché boo gis am na mbëkkante, mooy maquette maa ni fa ñuy dajaloo. Des fois sàcc yi bu ñu sàccee fa lañ koy yóbbu. Moom ndeysaan mu dem rek, xamul lu xew, mu yor xaalisam rek ne Yàlla dikk na, dem maquette jënd téléphone am, ñoo def ci poosam. Mbokku internet di, ndekete yoo téléphone ba dañ kaa sàcc. Xam nga téléphone même suñu roccee piis bi, téléphone yi am na luñ ci def loo xamante ne signal bi réseau kii nu mu tuddati, gars yi dañ koy mën a localiser. Ñu localiser téléphone bi. Xale bu góor bi tellement que dafa jub, dafa liggéeyoon xaalisam rek day jënd téléphone, ndekete téléphone nit ku ñu rey, nit ku ñu rey. Nit ki sax, je pense bien que Thiès gii lañ ko reyee woon. Biñ ko reyee Thiès, ñu jël téléphone bi jaayi ko Dakar. Xale bu góor bi dem jënd ko, ñàkk sens bi bëgg a dee. Bi mu ko jëndee, deful dara lu ay pour moom, dafa jàpp ne yor na njëgu deuxième mai, dem na jëndi deuxième mai, mu ñëw toog seen buntu kër, dem liggéey ba wàcc, sangu ba set, reer ba suur, ñëw toog seen buntu kër. Ndekete yoo signalu téléphone bi, gars yi ñu ngi ci trasam. Moom dafa jékki-jékki rek ba oto gendarmerie ne jameet ci seen buntu kër, ci bunti tànkam, ñëw xool, xam ne moo yor téléphone bi. Ñu laaj ko: "Téléphone bi nga yor, foo ko jëlee?" Mu ne leen: "Dama koo jënd." Ñu ne ko: "Foo ko jëndee?" Mu wax fa mu ko jëndee. Ñu ne ko, xam nga mënatu la xam ki ko jënd, ndax dafa taseeg nit ki rek, xamu ko, nit ki jaay ko ko. Waa ji tëdd na ci 3 atu kaso, 3 ati kaso laataa enquête bi di leer. Waa ji jënd téléphone bi tëdd na ci 3 ati kaso laataa enquête bi di leer que ne moom rayul, rayluwul. Néew ba ñu ngi ko rayee à Thiès, jël téléphone ba jaayi ko Dakar. Moom mu mal sens dem jour boobu di jëndi téléphone, mu daj ci. Moo tax gis nga am na matériel yoo xamante ne ngir Yàlla dem leen ci boutique yi jëndi ko fa, ñu jox leen facture, moo gën a wóor. Wala boog deuxième mai bu mënta ñàkk, nga jënde kook nit koo xam, koo xam waa ba nga xamante ne buñ la nee foo ko jëndee, diwa ma ko jaay, di nga mën a jàpp loxo police ba ca moom, nga ne leen kii ma ko jaay, mu ma ko jaay jour tel, preuve tel yaa ngi nii, yëguma tinuma, xam naa ko, mu jaay ma téléphone bi, ma soxla téléphone bi jënd ko, musuma xam ne téléphone bu ñu sàcc la wala bu ñu rey boroomam la. Waaye lu ma ci mënti wax mooy ñetti xale yu góor yi, ku leen gën a sadik Yàlla sàkku ko. Ka mu yóbbu mu ñibbi ngulum nag, kooku moom it ba tey gars yi ñu ngi enquête ci moom, parce que dañ ne est-ce que moom du complice su ñett ñi, trio bii, ndax moom moo ko woo 20 heures. Lan moo wax ñi moom day yóbbu kooku 20 heures, à moins que kooku di waxtaan ak ñetti sàcc yi, xamul lu xew, ay xaritam la lu mu ne leen: "Woo naa sama borom moto bi, 20 heures dina ma yóbbu ma ñibbi." Ñu ne kon ah, nañ ko xaar fii bu wàññee ko magas. Yooyu yëpp ay possibilité la, waaye fi mu ne moom sax enquête bi da koy dugal jusqu'à preuve du contraire. Moo tax ñuy wax mbokku internet yi, ay matériel soo koy jënd, demal ci boutique, moo gën a wóor, wala koo xam, koo xam wóorul. Gars yi dañuy agressé nit ñi, sàcc. Fi mu ne borom moto bi, borom mécanicien moto Jakarta bi sax, moom it mu ngi ci guddi gu bër sa tegul, parce que dañ naan est-ce que du receleur. Receleur mooy ñi nga xamante ne ñoom du ñu sàcc, du ñu agressé, waaye ku sàcc, ku agressé ñëw jaay leen ñu jënd. Ay complice lañu, parce que xam nañ ne kii matériel bi mu leen jaay dafa rey boroom, ñëw jaay la ko nga jënd ko, yéen a yem. Mi ngi noonu, borom Jakarta, borom mécanicien Jakarta moom it ay mbiram ñu ngi koy lijjanti. Kon def leen très attention. Waaye Sénégal, li ma wax la, am na ay psychopathe nag, jàpp nit rey ko ba pare suul ko. Yéen rey ngeen ko kay, baleen ko foofu, ay mbokkam ñëw gis ni seen néew, dem sangu ko ba mu set, jullee ko, jébbal ko boroomam. Mais ngeen jël jàmbur Sanguñu ko, ñaanaluñ ko comme ni ko lislaam santaane, ngeen jël ko rek gas noonu, wut seen perkaal suul, mel ni kuy suul mala. Yabaate mënul weesu loolu. Rey ngeen doomu jàmbur kay, bàyyi leen ay mbokkam ñëw jël seen néew, defal ko lu néewu jullit di soxla yépp. Mais déedéet. Ah so man Sénégal daal mënuma comprendre. Borom moto yi, njëriñ loo fekke, bàyyi leen di daw yenn heure yii. Jakarta amul benn sécurité, ki la supporté sax mën na laa ngàdd nga daanu. Bàyyi leen di daw. Boo liggéeyee ba 18 heures wala 19 heures, gaare jël sa moto nga dem nga ñibbi, wala au plus tard 20 heures. Te à partir de 20 heures bul jëlati benn koñ bu ruqe, benn koñ bu ruqe bu ko jël. Waa yamal ci koñ yu leer yi nga xam ne mbooloo mi yépp a ngi taxaw, bala fa la faa nit faagaagal, nit ñi wàllu la. Bu 20 heures passé nga ñibbi seen kër. Boo xasee ba tàggoo di ñibbi, client bu la doon fay ay millions sax bu mu la tax a wàññeeku, nee ko wàcc naa, parce que on sait jamais. Doy na waar, yenn yi jaru ko. Gis nga fii nii ay temps 4 heures du matin, 5 heures du matin lañ doon agressé gars yi. Léegi gars yi xam nañ ko léegi ba benn borom moto nangootu la jóg heure boobu. Léegi nag ñu changé méthode, 20 heures yooyu ci mbedd yu lëndëmi wala ci koñ yu isolé yi. Kon def leen très attention. Ay ca mi ngi noonu, mbokk internet di leen jaajëfal bu baax a baax, yéen ñiy bàyyi xel actualité fait divers tës xalaasma waaru. Kii di Cheikh Ndiaye, yàlla na ko Yàlla yërëm te jéggal ko, ñuy massawu ay mbokkam. Vraiment niñ ko rayee metti na lool, waaye Yàlla mi am njéggal, yàlla na ko Yàlla jéggal te àtte ko ci yërmandeem. Waaye ñi ko jëf-jëf ji ñoom it dinañu payer cher, ndax seen giru dund yëpp dinañ des ci kaso bi. Mbokku internet, ndax lan? Moto Jakarta ak benn téléphone portable, amaana séddoo ngeen xaalis ba ca bis ba mu jeex. Mi ngi noonu. Ay ca di leen jaajëfal bu baax a baax. La coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Ñu nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuy équipe bu technique bu Thiès Info yëpp. Joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneen actualité. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info.